Sëriñ Babacar ne wa tashacshacat adwaa'uha wa shucaa'uha wa ta'ummu bil aqtaari wal buldaani. Sëriñ Babacar nee na kam shaahadat aynu alxaqiqati aynuhu wa takassafat an fatxihi nuraani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أما صفوة عباده بلطائف التخصيص والتوفيق طولا وامتنانا، وألف بين قلوبهم فأصبحوا بنعمته إخوانا، ونزع الغل عن صدورهم فظلوا في الدنيا أصدقاء وخلانا، وفي الآخرة رفقاء وأخدانا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد حبيب الله الذي اصطفاه، وعلى آله وأصحابه والذين اتبعوهم واقتدوا بهم قولا وفعلا عدلا وإحسانا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi suivre Aynou Mady TV, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen bal aq, di leen balu aq, di ñaan Yàlla subhanahu ci mbaaxam, yal na Yàlla boole ñu baal. Di leen dalal fii ci Mousdajar, sunu daara bëgg am bind yu ñu ànd ak Aynou Mady TV, def ko nag ci cëslaayu qawaidu tarbiyati nufus annabila fil islam. Yan principe la l'islam teg pour am yar bu sell boo xam ni da koy yar bakken yi, individu yi, ngir penc mi mën a jag. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo seetlu ni dafa am loo xam ni waaqi la, tajribiyan, mooy réalité la bu ñu mën a làmb daj ko. Loolu moo di ni muccu penc mi ak dëgërub tabax gi ñuy tabax penc mi ak jàppante gi jàppante ñi seqi penc mi ngir man ku ne jariñ sa bopp, jariñ sa moroom, mu ngi nekk ci mucc goo xam ni ñi seqi penc mi kenn ku nekk danga ko mucc, sa xol laab ko, ñu waajal la ba nga mën a jagal penc mi, jariñoo ko. Te li jagal individu yi seqi penc mi, muy kennat yi, ku ci nekk mu ngi sukkandiku ci ñu sellal seeni jikko. Wa innamal umamul axlaaqu ma baqiyat, wa in humu zahabat axlaaquhum zahabu. Kon boo bëggee xam penc mi, seetal jikko yi ña bokk penc ma. L'islam nag indi ay principe, ay qaida, ay règle yoo xam ni yi ngir éducation la, yar bi gën, mu jaarale ko ci defal bakkeni ñi bokk penc mi. Yàlla li ëpp ci li muy wax ci Alquran, individu la wax, bakken moom la togg jëf. La yukallifu llahu nafsan la wax illa wusaha, moom lay fay ëllëg. Laha ma kasabat wa alayha maktasabat. Bu ëllëgee mooy taxaw ca kanamu boroomam, kenn du fa taxaw. Yawma ta'ti Kullu nafsin tujaadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, ñu fay ko ko. Mooy baasu al fujur, mooy baasu at taqwa. Te al fujur mooy cosaanu lépp luy mbon, at taqwa mooy cosaanu lépp luy mbaax. Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Moo tax l'islam sonne nufuusul afraad bi ñuy xaleek bu ñuy maga ci yem, góor ak jigéen a ci yem, ndaw ak màgget a ci yem. Mu ni daal jaguk ñooñu mu ngi nekk ci jag goo xam ni dañ koo jagal seen bakken, teg ko ci règle yi tarbiya yoo xam ni yi yu éternel la, yu fi des, mais yoo xam ni ñun ni nit ki personnalité musulmane la am, am na personnalité jullit pire, mënu la mat lu dul ci mu matal xawaid yooyu le, réaliser ko ci boppam, ngir bëgg nag ñu saxal ko, greffé ko ci bakkenu individu yi bokk diine ji ñëpp, ba loolu di feeñ ci penc mi. La l'islam inde ay orientation, maanaam ay yoon yu mu junj ni fi la ñuy jaar, boo xam ni bii moo gën a noble ci sensu orientation yar, muy gën a mën a indi jàppante guy jàppante waa individu ñi bokk penc mi kenn par kenn. Ci la ñuy mën a dunde ci adab, muy ligne de conduite bu yëkkatiku. Loolu jur seen diggante soppante goo xam ni gu réciproque la, ba an naqdu zaatil banna, muy critique, autocritique, boo xam ni nit ki da koy critiquer société bi, mais bu positif, buy yëgle ni critique bi kat ci ñu jëm ci njariñ moo ko tax a jóg. Yooyu yëpp l'islam tëral na ko. Waaye bu fekkee tarbiya nag, te mooy yar, tarbiya mooy formation. Bu fekkente ni day am ay jumtuwaay yu muy jaar, kay formateur ba di ko jëfandikoo ngir li objectif am te mooy defar penc mu jag mu àgg ci. Bu dee tarbiya bu nekk da ko am, bu lislaam moom mën nañu wax ni ci ñeent yii la sësu. Bi ci jëkk mooy dafa am ay jiwuy jikko yoo xam ni fokk individu bi nekk ñu jikko ci sa ego, sa nafsu, ci ngay jëlee noblesse. Buñ ko ci jiwee ba pare, ñu xamal la ni l'autre mu ngi fi, lu yow rek yaa fi nekk, il faut considérer keneen ki it daa ami àqam, nga sàmmonteeg ay àqam. Nga yëg ni ci penc ngay dund, penc bu nekk dafa am ay règle ak ay yar, ay teggin yu ñu ciy dunde. Nga fexe ba matal teggin yooyu jëm ci penc mi. Nga xam ni it ëllëg day ñëw te nit matul, mën na sóobu foo xam ni du yoon wa, kon nga d'accord ci An naqdul ijtimai, muy critique sociale, nga d'accord ci. Bu fekkente ni da nga bëgg jëmbat lii ci xolu, ci ego, ci bakkenu, ci yëggukaayu nit ki, fokk nga boole juróom benn yii mu jural la ñeent yii muy 10. Boo jëfandikoo 10 yooyu, ku ne jëfandikoo ko ci penc mi, une bonne convivence am, maanaam dundin bu rafet, ku nekk bëgg dund ak sa moroom, bëgg koo jariñ, yéene ko, muy xusnul muashara. Ci lay amee diggante mbokk yi nga bokkal, moo xam deret ngeen bokk wala pas-pas ngeen bokk, ci ngay amee convivence bu rafet, muy dundin, dundandoo bu rafet sa digganteeg penc ma, donte ñooña bokku leen deret, bokku leen pas-pas. Moo tax l'islam di dox toujours ngir saxal yii, jëmbat ko ci xolu lii afraad yi, ba mujj gi mu nekk fa garab, ka shajaratin mubarakatin asluha sabitun wa far'uha fi samai tu'ti ukulaha kulla xiinin bi izni rabbiha. Jikko ya laa wax, mel ni garab gu sax ci sa ego, fa mu gën a xóote ci sa ego mu sax fa, waaye yëkkatiku jokkook asamaan nag, ndax imaan ci diggante ñaar yooyu, jëf ju rafet ak jëf ju baax la lay indil jamono ju ne, tuuti ukulaha kulla xiinin bi idni rabbiha. Yal nañ ko Yàlla defal. Li jëkk ci al usulu nafsiyatu nabila, muy cosaan yi nga xam ni base lañu psychique, ci bakken la ñuy nekk, maanaam fa bopp bi lay joxañ wala dënn bi wala leneen, mais man kooka naan man la Yàllay waxal ëllëg, ndax moom moo nekk, mooy xiif, mooy mar, mooy mer, mooy bég, mooy jeng di far, mooy contre, mooy xam, mooy réere. Waaye yooyu yëpp boo ci def da nga naan man dama xam, dama xamul, dama xiif, dama mar, dama mer, dama bég. Kooka maa jooja mooy an nafsu. Cosaan yi ñu war a jëkk jëmbat ci moom, iman moo koy indi, gëm Yàlla koy indi, du raison moo koy indi, du nazar moo koy indi. An nazaru mooy al fikrul muaddi ila ilmi awi zanni. An nazar du ko indi, al imaanu moo koy indi. Te al imaanu dañ koy gëmloo mu xam lu an nazar gëmul, xamu ko, mënu ko lay. Moo tax ci taqwa boobu lañu muy bi ci jëkk. Te taqwa boobu nga xam ni iman moo koy indi mooy taqwallahi. Taqwallahi nag natija la, fruit la boo xam ni tabiiya la, naturellement lay meññi Ci shuurul imaanil amiqi, ci gëm Yàlla gu xóot ba di fuuglonteeg moom azza wa jalla ci bépp mbir buy dugg, nga yëg ni mu ngi fi teew. Xaal boo nekke nga xam ni mu ngi fi teew, nga dëkke di ko ragal foo tollu, di tiit ci dajeek meram ba mu waral ngay dajeek mbugalam, di xemmem ci dajeek njéggalam ak di jëf ngir dajeek yoolam. Mag ñi nag bari na luñ ko tënke moom ak taqwa boobu nga xam ni muy firi taqwallahi. Am na ñu ni mooy an la yaraaka xaysu nahaaka wa an la yatafaqadaka xaysu amaraka. Bi ci jëkk mooy ci définition yi mooy nga fexe ba Yàlla fu mu la ni bu ma la fa gis, bu ko jige ba mu la fay gis, fu mu la ni xaar ma fi, bu mu xool mukk fekk la fa. Loolu mooy définition bi ci jëkk. Ñu dajawaatee incha allahu continuer ci définition yi taqwa yi, buñ ko jeexalee mën a dugg uxuwa bi nga xam ni nag mooy ndoortel nekkandoog sa mbokk, rahma, yërmande, afu, njéggal. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir ba ñu matal yëpp, ñu toppe ko nii rek ndànk-ndànk, di ñaan Yàlla, Yàlla dencal ko fi génération future yi ñu ciy jànge. Di jaajëfal Aynou Mady TV ci ñëw gi mu ñëw bëgg ñu ànd sunu daara it, ñu am ci bind yu ñuy tasandoog ñoom. Wafaqana Allahu wa iyyakum ala taatihi bi ridahu wa yassarana lil yusra. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sëriñ Babacar ne wa tashashaat adwaa'uha wa shu'aa'uha wa ta'ummu bil aqtaari wal buldaani. Sëriñ Babacar ne na kam shaahadat aynu alxaqiqati aynuhu wa takassafat an fathihi nuraani.
Takbir, takbir! Mbokk yi, Alxuraan am na ay feem, waaye feem yu tooyal xol, feem yu yóbbu nit ki dugal ko ba aljanna. Jërëjëf suñu doom ji, macha Allah. Ndekete yoo jonge ci Alxuraan la gën a jekk. Fa tabarakallah, yal na Yàlla fay la, Yàlla guddal sa fan, Yàlla màggal la ñu.